Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Ay na la xaali xalilullahi way jooyle leen masaana jaay lillahi. Ay na la fardi xalilillahi imam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xarmi rijalillahi seyxi siyuuxi qaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wird, def ko sëriñ fu may jëleeti fardu. Mi ko ñaanal wird.
Ñoo ngi nuyoo ci turu Ashabul Janna bu maam Thierno Ibrahim Mbacké Ndaamal Daaru bi jóge Gàmbi ak Sénégal yëpp bokk ko ci njiit si Serigne Fallou Cissé, seq ko ak Serigne Mor Wade. Daayira bi nag ñi ngi ko sosoon ci jamonoy sëñ Modou Awa Balla, ñu di ko dox di ko dox ba ci tey sëñ Bass Asta Ñang Anta Ñang nekk fi, nekkal fi teewaayu borom daaru. Yàlla nag fi Yàlla yàggal. Di ñaan, di sàkku ci ñaan itam muy Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal nu fi. Daayira bi nag tey ñun lii di suñuy tànk mooy ndigle borom daaru ak tere borom daaru. Ñi ngi koy dajale fële ca Gàmbi diggante samedi gaaw bi ak alarba ji, ñu di ko def ci Gàmbi, di ko booleeg ak njàngam kaamil, njàngam xasaayit, ni koy sang bu tedd ba digle woon, di ko booleeg di dajale suñu addiya. Bu màggal gi jotee di 15 fan ci weer wi, ñu àndandoo dikk siyaare ki fi nekkal maam Thierno, ñu yëkkati addiya ji teg ko ci loxoom. Nii ñu ko defee fii itam noonu lañ koy defee ca Gàmbi, ndax noonu lañ koy defee ca Gàmbi. At mu jot dañ koy taxawal fii, di ko taxawal ca Gàmbi. Kon nag li ñuy suñuy tànk daal mooy tànki murit, tànki taalube, jébbal suñu bopp suñu maam Thierno Birahim Mbacké ak képp ko fi nekkal, ni sunu maam Thierno dénkoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul boppam, Serigne Touba wóolu woon ko, jëleen ko, dénkaat ko njabootam gi. Loola itam ci ba tey ci liñ ñu dem ca loola lañ tënku.
Bismillahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Ashabul Janna bu waa kër borom daaru, maa ngi leen di siyaare baax te di leen tuub, di jéggu lu baax ci kàddu yi nga xam ne dama koy yëkkat sama kanam jawrin. Ñu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak ñun ci délégation bi, mais suñ jëwriñ sëñ Fallou Cissé ak sëñ Mor Wade, jëwriñ Sarikunda, sëñ Alé Ndiaye, sëñ Ibrahima, sëñ Aliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, ak sëñ Ibrahima Diop moom itam, ak sëñ Magat, sëñ Moussa, ñu ngi leen siyaare baax a baax a baax, sant moom itam, ak sëñ Thierno Thiam, yéen ñëpp ñu ngi leen sant ba, ak sëñ Pape Bouba, ñoom la àndal délégation bi nii doon ñëw doon jébbal suñu addiya borom ki fi nekk borom daaru, Abdou sëñ Bass Anta Ñang nga xam ne moo fi nekk tey taxawaay borom daaru, nekkal fi borom daaru, moom lañ ñëwoon doon ko jébbal suñu addiya ji nga xam ne moom lañ dajale àllarba bu nekk ak samedi bu nekk ci Banjul ak Sarikunda. Fa ci Sarikunda, Banjul ak Sarikunda itam ñu am fa beneen jëwriñ ñu yox sëñ Sini Ndiaye, nga xam ne moo nekk ba jëwriñ daayira, président daayira bi, ak itam ñi mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekk Banjul ñëpp tey nga xam ne dañ ko fa taxawu di ko fa doxal. Tey jii ñoo nga fa tey di ko taxaw comme ni ñu koy taxawee fii lañ koy taxawoo foofu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jëwriñ jox jëwriñ sëñ Mor Wade, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ Sarikunda, moom it mu sànni ci kàddu incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa daayira Ashabul Janna nekk ci Gambie ak Sénégal yëpp, comme ni nga ko waxee rek, daanaka ak cant la ak gërëm. Tey ñaan rek li nga xam ne moom lañ doxee tànk ak jëf li nga xam ne lu ñu war la ñu ñëw ba fii def si ko woon ci sëñ bi. Ñaan Yàlla dañuy dëppoo ci ngërëmu sëñ bi. Daanaka li jërë wax yi wax nañ ko, li ci nekk mooy ñaan rek ak ngërëm ak sant sëñ Bass Anta Niang mi nga xam ne moo fi nekk xalifa borom Daaru Muxti. Yéene ji nga xam ne moom la ko yéene ak naal bi nga xam ne moom la naal, ñaan rek ci barke borom Daaru Muxti mu àggale ko ba def lu kaw njortam ci barke borom Daaru ak mboolem taalib bu fi nekk ak muy bu fi nekk. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jégalu, di leen balu àq, di ñaanal ki tax ñu ñëw fi tey, suñu borom yàggal ko fi ci jataay bi, toogaay bi, aw fanam gudd lool ba naal yi waajuram yi naaloon mu mottali ko, boole ko ki naalam. Di sant bu baax ndax daayira moom nii rek la Sëriñ Seex waxaan rek, def solidarité, jàppalante, dimbalante, yërëmante, coocu ci ngeen nekk.
Kon buñ fi dajee tey di joxe addiya ji, ñu ngi ñaan nun ñi fi daje ak ña fa nekk di ko taxaw suñu ginnaaw, suñu borom yàggal nu fi, yokk suñuy xéewal, yokk suñu wërsëg, guddal fan yi, wéral njaboot gi ci barke Sidina Mohamed. Nii ñu ko fi teewee rek, yàlla nañ ko fi teewee déwén te fekk lépp kenn bañ a manqué. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Ay na la xaali xalilullahi way jooyle leen masaana jaay lillahi. Ay na la fardi xalilillahi imam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xarmi rijalillahi seyxi siyuuxi qaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wird, def ko sëriñ fu may jëleeti fardu. Mi ko ñaanal wird,